Salaam gars yi, salaam, maa ngi leen di béggee, di leen nuyu ba yéen a ngi am jàmm. Man day maa ngi am jàmm.
Ndeysaan.
Tey nag yéen a ngi taxaw ak ñun seen émission bi nga xamante ni mooy Ngéwél gi Info. Ah, Ngéwél gi Info nag, laataa may tàmbali damay jox sama doomu ndey Gallo Thiam mu nuyoo.
Info, exact. Maa ngi leen nuyu, bégee naa la, bégee naa la, baa yéen a ngi am jàmm. Man Gallo Thiam fii si Ngéwél Info, maa ngi leen di bégee, am leen jàmm gars yi.
Waa nag gars yi, tey nag damaa bëgg ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy sunu doomu ndey, sunu xarit.
Nabou, ndeysaan, de la série Pod et Marichou.
Ah, Nabou Ah, bés bu dellu si mo
Loolu am na. Waaye mbaay, lii du anniversaire, lii may la.
Loo koy wayal?
Waaye foo ne?
Loo koy wayal?
Sa bés ñëw na, sa bés ñëw na.
Sa bés ñëw na. Ah,
Nabou, sa bés ñëw na, Nabou sëri, sa bés ñëw na. Nabou sëri Pod et Marichou, sa bés bi ñëw na.
bés bi ñëw na. Ndeysaan, ndeysaan, nee naa la àdduna yaa leen dàq way. Yow waa àdduna yaa leen dàq way, waaye da ngaa prouvé gul.
Waaw mbaay, waaw mbaay, ni nañ ko fooyee.
Waaw, loolu la nag.
Waaw ndeysaan, waaw cum kenn du moom.
Waaye Nabou nag, ah, jàmbaar nga. Marichou, demal sëy, bàyyi di lang ci góor yi.
Bu ñu waxee buy tatouage doon bu mel ni dawal ko fas ba ak rafetaayam.
Waaw, man Marichou, man Marichou, yow yaay kan? Ah, dem leen ngeen sëy.
Mais xale bi ngi taal dëkk bi.
Man nag ku góor ko dama ko fan.
Barki, waaw, barki yeneen, waaw,
Bàyyi ba confinement am, policier heure bi ñuy liifee, nga jolleeku nanga dem takk sa jabar.
xam ne frais bi sax du bëri.
Du bëri.
Boo doon frais million, léegi 20 000 ngay frais mbaay.
Waaw, ah, waaye nag nañ leen yóbbu ñu defal leen test nag.
Waaw, test wala ñu mettre leen en quarantaine.
Ah waaw, nañ leen mettre en quarantaine. Ah, moo gën de sëy confinement.
Waaw, wóorul, wóorul de, wóorul de, wóorul.
Moo tax démb xew ba dégg naa 5 heures la tas, xaw ma 2 heures.
Ndeysaan, te dégg naa sax seen kaw terrasse nañ defee réception
Di fa waaw, laa xatu nag te 1 mètre lañ doon taxawee nag.
1 mètre.
Waaw,
Tey boobu xew, yàlla bu ma fa dem.
waaye jàmbaar nga nag Nabou.
Waaw ndeysaan, kontaan nañ si yow.
Waaw, yow daal fa nga ko téye foofu la.
Waaw, nit jigéen moom, taaru jigéen moom mooy sëy, ñëpp xam nañ ko.
Kontaan nañ si yow. Sëyul nag, sëy kase.
Waaw, sëy, waaw, kontaan nañ si yow.
Waaw, Marichou yaa ci des. Marichou yow yaa ci des, yow Marichou.
Waaw, ak moo rafet sax, xamul lu ko teree sëy.
Waaw, daa rafet waaye est-ce que du xaar ba confinement bi jeex? Sëyu confinement neexul de.
Neexul nag, ku dul géwal yi mënuñu ko.
Laa ilaaha illallaah, neexalul kenn.
Moo tax gisoo ñun ñëpp gisoo dañoo arrêté ay xew.
Laa ilaaha illallaah.
Fall, depuis quand ñu gëj a dem xew?
Ah, yow tamit. Moi, ça fait longtemps, ça fait des années.
Ça fait des années.
Ah ouais.
Barki, tout ça à cause de la coronavirus.
Ah ouais, ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Non, ça ce n'est pas normal.
Waaye nag Gallo, ndeysaan, moom dañ koy ñaanal rek.
Waaw mbaay, ndeysaan, fait de bon, yàlla nga si am ay doom yu barke, fait de bon ménage.
Waaw, dañ lay ñaanal. Waaw, aha, doom yu baax. Waaw, doom yu dul def nag série.
Waaw cum, waaw
Déedéet. Waaw, aca nag bu daal di defee Gallo, damaa bëgg ñu dem ci li nga xamante ni waxtaanee nañ ko keroog, yàggul dara.
waaw,
Waa ji nga xamante ni mooy faux gendarme bi biñ jàppaat démb.
mooy waaw, kii moom dama yaakaar ne amul jom quoi.
Waaw Gallo, non, keneen la.
Bee passé wala kii keneen la.
Am na kuñ fi doon wax. Waaw, kii keneen la, du kooku. Kooku dina rëcc Gallo, yow tamit nag nekkal nit.
Mais man gars yi man mun ñu bàyyi li ñuy def.
Mais jamais.
Mais ñoom dañoo xamul conséquence bi nekk si affaire bi ñuy def exactement. Est-ce que ñoom xam nañ ko?
Mais waa ji démb, waa ji ñu jàpp moom ba bëri da doon patiné naan xolal dama solaat lii nga xam ne xolal duñ ko dóor waa ci couvre-feu bi. Loolu wax la.
Mais ça ce n'est pas normal quoi.
Mais ñoom mais jug
Mais gars yi war nañ jug si lii de. Mais gars yi bii mooy troisième fois xaw ma quatrième fois ñu koy def.
bi mooy école bi du centième fois sax.
Mais ça ce n'est pas normal.
Est-ce que bi yow lii Sénégal lii rek lañ xam, lii rek lañu xam.
Une, deux, trois nga déguisé wu taxaw.
Waaw, ñoom daal ba bëri man ñi leen di jaay tenue bi laa xam fa lañ koy jëlee.
Laay bu ma doon policier ma si njëkk jàpp naa la xiire ba nga
Non, damaa bëgg ñu waa ji moom damaa bëgg ñu dóor ko. Moom dama bëgg ñu dóor ko ba damm ko.
kooku dóor sax sedd na si moom.
Dama bëgg ñu dóor ko dóor ko dóor ba damm ko.
Kooku dañ koo war a maas ba articulation bañ.
Ba pare xoolal yóbbu ko Guinée ca Ebola ya.
Mbaye, Ebola bi jeex na nag.
Ah, yóbbu ko Chine ca corona ba.
Depuis quand? Depuis des années. Voilà cum, voilà.
Jëna tàq damaa dégg nag yow tamit.
Waaw Mbaye, on est des griots.
Waaye nag lii ñaaw na.
Waaw waaw, ce n'est pas joli à voir.
Waaw, faux gendarme lii pour lan?
Ce n'est pas joli.
Waaw, waaye yii ba pare li ma gën a neex, policiers yi léegi duñ maye dara.
Waaw Mbaye, yee yee, amul pas amul meer léegi ndax xam nga lool.
Balaa nga kaa xam démb xolal léegi da ngay fecc, da ngay berek ba fajar. Buñ la jàppee da ngay berek ba fajar.
Am na tamit benn waay bu ma dégg ñu jàpp ko léegi dañ ko doon pompeloo naan ko à part de 20 heures y a pas de sortie.
Dañ lay pompeloo. Am ko xam te ne xam la ko noonu wax, del def nii nii rek, nii rek ba fajar, nii nii ngay def ba fajar.
Waaw dëpp mbaay, loolu mett na de.
Ah, léegi dóor dañ lay rey, dóor da lay gaañ, dañ lay def yu métti, toog leen seen kër yi.
Waaye da leen toog seen kër 18 heures teg na nga jege sa buntu gaale boo bëggee mucc nag laax
Waaw, waaye di dem di créer, di dem di créer ay faux gendarme. Waaw, bëgguñu dinañ la rey de.
laay.
Parce que moom ni ma gisee démb ñu taxawee ak yow ba dañ ko clôturer ko nag, encercler ko.
Baay ñaaw na torop ndeysaan, muy lox boo ko sotti woon ndox mu sedd guy ndeysaan, muy lox.
Laay lay la laa ba ñor. Man daal jàmm damaa yéemu ci àdduna.
Non booy bi non dafa ruus ndeysaan, da ngay ruus, da ngay ruus.
Non, ruslu naa quoi, lii ñaaw na trop. Waaye Gallo, ndeysaan démb Sénégal lu toll ci 27 personnes wér nañ.
Waaw mbaay, dégg naa mooy 27 juróom-ñaar si personne ñoo génn si feebar moom en ma.
20. Ndeysaan. Ah, kon noonu la ñoo.
Waaw, ñoom daal lañ faj ndeysaan, on guéri.
Ah, loolu dañ koy sante yàlla. Waaye tey nag lundi bi, waaye lundi tey 20 cas.
Waaw waaw, 20 cas tey si lundi bi.
Ah wow, barki yonent bi, loolu ñaaw na.
Non, c'est pas joli.
Ah, yàlla jéggal ñu.
Yàlla waa Fall, ñun couvre-feu buñ ko yokkee ñun fu ñu jëm? Te dégg naa nag gars yi naan 20 heures la xam fu mu toll nii, waaye dégg naa dañuy gën a wàcc 18 heures, 17 heures.
Ñun ngéwél Total bi bu amee ñu ñaa ñun waa Ngéwél gi info ñun nar nañu dee.
Waa ñu bàyyi ñun fu ñu jëm? Waa ñun fu ñu jëm kon? Léegi mbaa génn da nga bëgg wax génn, y a pas aujourd'hui, y a pas de sortie léegi.
Ah waay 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 waay, y a pas de sortie.
Ni na ko jéem a am nag de.
Ah, 20 cas yi daal yokku na, 20 cas yi yokku na de.
Macky nag foog ñu wax ak moom nag. Yàlla wàññeeku waay.
Dañ leen di digal na ngeen non nañ leen dig yow daal corona bi moom daal, corona bi daal Gallo, ñun daal nañ respecter les conditions.
Corona bi yéeg na sunu kaw rek mbaay, yéeg na sunu kaw te dootuñu wàcc. Waaw,
Waaw, ku nekk na nga toog sa kër, saabu saabu nga raxas, omo baax na, waaw, liquide yi baax na, waaw, hydro jeex na tàq.
gars yi ñoo dëgër bopp, ñoo ñu yóbbee lii yëpp. Hydroseptique sceptique, raxasu ba set.
Waaw, toog leen seen kër, restez chez vous.
C'est vrai, c'est vrai, il faut ni da ngay am dégg-dégg.
Waaw, moo gën. Waaw, ndax lii tef lay def, waxoon nañ leen ko fi tef. Waaw, da nga koy am fët fët.
Dafa gaaw,
Waaw, kese
ñi nga nekkal ñëpp am ko, ni muy wàllee gaaw.
man bu ma kenn jege ku dul yow, ndax xam naa ni boo ko amee dama koy am, parce que c'est le sang.
Ki yonent bi. Waaw waaw mbaay, waaw, dañoo yàgg, ça fait des années, ça fait des années ñu ba ñuy nekk Macky Sall toogagul woon mandat, amagul woon mandat.
Waaw, loolu daa jëna des années. Ah yow tamit, ah looloo ma neex ci yow. Waa nag gars yi dañ leen di jox di daje seen beneen émission Ngéwél gi info.
Ndeysaan, ça fait des années. Waaw waaw mbaay, waaw
Waaw nag, di leen jaajëfal, di leen bëggee, di leen nuyu.
waaw, comme saa su ne ni ñu koy defee fii seen émission Ngéwél gi info.
Gallo, looy tàggatoo?
Te gars yi nag, Ngéwél gi info yéen a ngi koy seetaan, bëgg naa nag ngeen abonné wu leen. Bu ngeen bëggee di seetaan affaire bu leen rëccee.
Waaw. Ah,
Ah, c'est un cause bu rëy la, affaire bu leen rëccee.
c'est un cause bu rëy la. Waaw waaw, kon nag gars yi dañ leen di jox dig daje seen beneen émission Ngéwél gi info, Ngéwél gi info.
Yee, abonné leen, abonné leen, ñoo ngi leen jox dig daje émission Ngéwél gi info fo